Jërëjëf.
Oustaz, xam nga léeg-léeg nun daanañ la dajal dalal fii.
Waaw.
Ci Moyen-Orient bu dara xewee.
Waaw.
Wala ci Sharqul Awsat ak yu leen demee.
Dëgg la.
Ñu dalal la laajanteeg yow ndax am na lu la ci Yàlla baaxee.
Dëgg la.
Jamono ji nag ñu am ñaari xew-xew yoo xam ne jar na dalal la ci encore. Benn bi ma nga nekk Israël ak ñëm dëkkal.
Dëgg la.
Muy waa Palestine.
Dëgg la.
Ca Gaza ak yu ñu demee.
Dëgg la.
Benn bi di lee di xew ca Makka. Ma njëkk ci lii di xew ca Makka. Oustaz, ndax loolu léppay dëgg wala daa am ay sos yu ci nekk ci net bi? Ndax léppay dëgg wala daa am ñu ci sos?
Imam, Oustaz, lii xew Màkka moom bari na bari goo xam ne bu doon benn sax ëpp na. Waaw, ya fay xew jamono ji, benn rek ëpp na. Ñu ne Màkka lay xewee. Xam nga 90% ci jullit yi xamuñu Saoudia, Màkka lañ xam.
Dëgg la.
Waaw, foo tuddee dëkk boobu rek lu sacré la ñuy xam.
Ndax Màkka ji.
Ndax Màkka ji. Waaw, doo dégg mukk ku naan damay dem Saoudia.
Waaw, wax nga dëgg de.
Mosoo koo dégg.
Déedéet.
Damay dem Màkka aji rek ngay dégg. Ñu baree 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 bare ci sénégalais yi foog nañ ne réew ma moom Màkka la tudd ba léegi.
Ndeysaan.
Waaw, te xamuñu ne yu bari jaar na fi ba tudd tey mamlakatul arabiyatu saoudiya.
Ndeysaan. Moomeel doomi Saoud.
Waaw.
Ak i sëtam.
Wax dëgg Yàlla. Man la fay xew métti na mu ba ci sama ba ci kanam Yàlla.
Kon foofa lay pour yow xew-xew yi tàmbalee woon.
Waaw. Gis nga la fay xew. Boo dee jullit dëgg-dëgg, sa xol mënatu la neex, ndax danga ciy boole naqar yu bari. Naqaru en tant que jullit. Foofu loolu waru faa xew. Ñaareel bi, as gor, li koy gën a métti ci àddina mooy mu dégg ñuy toroxal gor.
Ci
Te loolu bari na fa tey ci réew ma.
As gor di toroxal as gor ni moom.
Waaw. Noo du as gor di dégg fu ñuy toroxalee as gor. Xam nga suñu maam ji nekkoon fii Afrique du Sud, Nelson Mandela.
Ndeysaan.
Dafa am wax ju mu waxoon. Dafa wax ne fépp foo fekkee ñuy toroxal nit te yëgoo ne yow lañ toroxal, yow doo nit.
Muy yéen.
Wallahi.
Allahu akbar. Loolu di jar naa bind ci xalim ak nangam.
Loolu Mandela moo ko fi waxoon. Waaw.
Mu ne
foo fekkee ñuy toroxal nit te jàppoo ne yow lañ toroxal, yow doo nit. Waaw.
Allahu akbar.
Arabie Saoudite la fay xew métti na ba ci kanam Yàlla. La fay xew bari na, ñaaw na. Benn ci ya fay xew rek dama ne ëpp na. Warutoon a xew ci dëkk bu mel noonu. Benn kese. Jamono yi coow yi dafa bari. Mais man la fay xew depuis 2007 maa ngi koy souffrir. Wallahi, di ko topp bés par bés. Parce que 2007 ba léegi.
2007.
Léeg-léeg damay daw sax du ma ñemee xool la fay xew ndax am naqar. Mbaa yëg nga ne oustaz, boroom xam-xam bu mag bii nga xam ne gannaaw bu ñoom docteur Yusuful Qaradawi jàllee, ci deuxième étape bi ci lay bokk, ci niveau ak in li mu def taalif ko ci ay téere, mooy ku ñuy wax docteur Salman Ouda. 2007 ba léegi mu ngi ci kaso ya ñu tëj. Ci biir kaso yi doom ji nee na ñàkk na benn bët bi, ñàkk na benn nopp bi, déggatul. Mag moo xam ne 60 at jëm teg jëm ci kaw. 2007 ba léegi. Salman Ouda, xam nga lan lañ ko jàppee woon? Boobu mooy Arabie Saoudite mu ngi am jàppante moo Qatar. Mu def tawasul ci màggaayu Yàlla, ne Yàlla yal na leen Yàlla dëppale.
Loo xam ne seen njëriñu ñaari peuple yi la.
Loolu lañ ko jàppe.
Loolu lañ ko jàppee. Bokk na ci liñ ko wax ci tribunal ba ne li muy ñaanal buur bi daa tuuti, ñaan gi doyut.
Buuru Màkka.
Waaw. Kooku mu ngi ci kaso yi tëdd. Ak nekkin wu métti woowu mu nekk fa.
Ba ñàkk benn bët, ñàkk benn nopp.
Mbaa xam nga ne ci imaamu xaram bi, ki ñuy wax Ala Talib.
Maaruuf.
Ma ngi ca kaso ba. Mbaa xam nga ne boroom xam-xam bu mag bii ñuy wax Turayfi.
Turayfi.
Nga xam ne kàngam la ci xadisu rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi ci kaso ba. Mbaa xam nga ne Awadul Qarni, punkal moomu, mu ngi ca kaso ba. Boo ko doon topp, kàngam yi nga xam ne ñi ëpp xam-xam ci réew ma, ñi ci ëpp tey ñu ngi ci kaso ba.
Ba ci Muhammadul Urayfi.
Waaw. Kooku sax bi mu duggee yàggul.
Daa mel ne moom la ñu mujj a dugal la. Loolu laa bëggoon wax.
Xoolal ku mel ni Safarul Xawaale yi, moo bind téere bu rëy boobu ñuy tudde al almaniya. Tey mu ngi ci kaso bi. Te man si oustaz, xam nga li ma gën a métti ba métti ma. Xam nga tubaab yi, yenn dëkk yi, bu lu fa yëngatu rek ñu ne droit de l'homme.
Waaw.
Mais ce qui est li doy waar mooy ci dëkku arab yi moom, ñoom lu leen neex def, droit de l'homme du wax.
Ah, dañ leen jàppul ay homme ay l'homme.
Loolu mooy li métti. Man lii mooy li nga xam ne tey métti na ma ba ci kanam Yàlla.
Métti ñëpp.
Boroom xam-xam yoo xam ne ñii ay muhaddisuuna lañ, ñii mufassiruuna lañ, ñii usuliyuuna lañ, ñii xuquqiyuuna lañ. Majaal boo dem rek tey ay kàngam, asatiza jaamia, ñoom ñëpp tey sànni nañ leen ci kaso yi. Mais mu gën maa métti encore. Xam nga solidarité bi waroon am ci biir jullit ñi dafa des. Parce que bu fekkee da ngaa nekk ci réew moo xam ne dictature moo fa nekk, réew ma kenn du sëqat, kenn du yëngatu, mais yeneen réew yi ñoo la mën a xeexal, ñoo mën a jël sa qadiya yóbbu ko ci àddina bi.
Dëgg la de.
Mais loolu defuñu ko. Xam nga tey apartheid boo gisee mu daj àddina bi, parce que dañoo fexe ba peuple yëpp jël ko, ñu koy def ci école yi.
Waaw.
Dégg nga, di ko jàngale ñi ñëpp di xam lan mooy li xew sud Afrique du Sud. Mais tey dina jafe lool lool laa wax ci yeneen réew yi nga gis boroom xam-xam bu mag di wax li xew Arabie Saoudite.
Loo foog ne moo tax?
Ah, man de dama ne xam naa ne daal peut-être dañoo yëgut li xew. Xëy na loolu la.
Est-ce que ñàkk ga yëg nekkul lu gën a garaaw sax ñàkk ci Ah.
Aha kañ. Aha kañ. In kunta la tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu azamu. Ñaar yëpp la. Ah, li xew foofu noonu tey, dama koy comparer, ma ne tey xoolal boroom xam-xam yu rëy yii nii nga xam ne àddina yëpp a leen yëpp a leen yëpp a leen yéem. May xalaat ma ne démb de pourtant ñoom jamono bi nga xam ne ñu ngi rey Sayyid Qutb, Jamal Abdel Nasser di ko rey fii ci Égypte, jël décision pour rey ko, ñaata ci ay barqiya ñoo jógee ci alam bi yépp di ko wax bu ko rey, y compris Cheikh Abdoul Aziz Ben Baz. Tinu na ko ne ko bul rey Sayyid, bul rey Sayyid Qutb. Kooku boo ko reyee xasaara la lil aalam al islami. Waaw.
Xasaara kabira.
Waaw. Ba ci Cheikh Ibrahima Niass mii nii ci nekkoon fii ci Sénégal, dafa def intervention di wax bu ko kenn rey. Alam bi yëpp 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 taxaw, parce que boobu dama ne ñoom dafa mel ni dañu gënoon a dund al uxuwa al islamiya ba réew mu ne ñu xam la fa ne lan la, xam yan situation la boroom xam-xam yi di dund. Waaye tey man damay toog di xool boroom xam-xam yi géew yi, di xool conférence yi, di xool débat yi, di xool plateau yi, di xool fatwa yi, di déglu suba ba ngoon, du ma dégg lenn lenn mel ni Arabie Saoudite la fay xew moom concerné wul jullit yi. Te jullit kat lu xosi sa mbokkum jullit da nga ko war a yëg, war koo dund.
Li nga nettali sànq ci Nelson Mandela rek.
Loolay dëgg. Mais ma al asafi shadid gisuma benn solidarité. Mais boo mënul sax dindi lool, nga def tawiya, Ne nit ñi kat ñaanal leen seen mbokki jullit yi la ñuy daj ca Arabie Saoudite. Ñu ñaan, parce que ñaan tamit ci ngànnaay yi ci la bokk. Oustaz, man lii mooy li ma gën a métti ci àddina. Te ñii nga xam ne ñoom lañ jàpp tëj, mais kenn mënu la wax luñ def.
Ah, bokk li nga wax léegi ci kii kay, wax dëgg yàlla, ñaan gu daanal goo xam ne yow.
Waaw.
Ñaan loolu musiba, ñaan loolu dara, li nga ñaan moo doyut.
Waaw, xam nga kii sax am na luñ ko, mais am na ñoo xam ne kenn xamul luñ def. Moom daal dafa mel ni képp kum jàpp ne programme am bii mu am mën nga ko gàllankoor, da lay jël sànni ci kaso bi, doxal programme am.
Màkk 2030.
Waaw, léegi nag yëf yi dafa ëpp, dafa ëpp. Xam nga damay wax toujours ne gis nga fan yi nii ñëpp ñu ngi naan fecc ma am ñu jël nataalu Kaaba ga teg ñuy fecc di ko wër. Du loolu la ñuy wax. Ñu koy naqarlu. Mais lii moo gën a garaaw lool. Jël ay jullit di leen toroxal, jël ay ulamaaw di leen toroxal. Mais lu tax duñ naqarlu loolu di naqarlu lee?
Cey.
Waaw, parce que li karaamatul insaan la ñuy xotti. Ñii xurriya insaan lañ ko xañ. Teguñu ko ci dëgg. Mais loolu la ñu war a naqarlu d'abord. Gis nga bis bu ñu leen seetaanee, jàppale wuñu réew moomu ci conscientiser àddina bi, jullite àddina bi jël seeni responsabilité. Lay xew lay xew, lii film lancement la rek, film bi dikkagul.
Est-ce que jërëjëf, loolu mooy laaj bi ma jëmale woon ci lii xew Arabie Saoudite. Te itam ni nga ko décortiquer am na solo lool. Ndax ni nga ko waxee sànq, ñu baree baree bari ñu ngi yëg waaye yëgluwuñu.
Waaw.
Am ci ñoo xam ne xëy na yëguñu comme ni nga ko waxee. Te boobay gën a garaaw nag, ñàkk yëg gi. Tey ci bëccëg jot naa benn xibaar, ma koy topp ba mu yàgg, mel dañ na ma xibaar bi wérut. Mooy taxawaayu Sudais, ñu dem ba ne dem na ba Turquie. Càmbar nga xibaar boobu?
Fan yële laa ko déggoon, mais bi ma ko déggee sama xel mënu ko nangu.
Ah oui.
Parce que tamit Sudais si amul benn problème ak nguur ga. La nguur ga bëgg ma nga ca. Waaw, xam nga dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ba ba àddina di tukki duñu am problème ak nguur. Bu nguur gi ne na tàng mu tàng, bu ne na sedd na sedd, bu ne leen bu leen xutbaati tudd Israël dootuñ ko tudd, bu leen wax bu leen ubbilee bunt bi ñu ñaan, ñoom fu nguur ga jëm rek fa lañ jëm.
Est-ce que
Waaw, tey ñu mel ni imam Sudaysi ak ñu mel ni ñoom docteur Aïdul Qarni, ñooñu ci kii boobu lañ bokk. Sudaysi fu lu muy wuti Turki amul ak benn problème, la buur ba bëgg mu ngi koy xutba, amul benn problème.
Ah oui, man de gëstu ma ci gëstu tey daal, xaw cee ba ci fan yi bokk.
Waaw. Ah.
Xaw cee yandu laa gis ne dañu dem ba ne xibaar bi wóorul.
Dara wéeru ci loolu kañ, xel mënu ko nangu sax lu mu fay wuti.
Seetlu naa la tam ren bi ñu demee Màkka, ñi dem guddi yàlla nañ dem.
Amiin.
Ñi demoon yàlla nañ dellu. Damaa gis ni imaam bi ñu daan jiite ci Madina, Abdourahman Al Xuzayfi, seetlu ma ne jiite nañu fa de.
Waaw, loolu nag mën na am ak mage aussi. Parce que man bi may gëj Màkka dama jullee ci jumaa ji. Sudaysi gag ña Xuzayfi gag ñaari yoon. Ci saar yu ndaw yi. Sa astaghfirullah, saar yu gën a gàtt Waaw.
Saar yu gàtt yi.
Mu gàtt.
Loolu de seetlu naa ko ci, waaw.
Waaw, léegi ma ci am ku ma ciy waxal nag ci ñi nekk foofu ci réew mi, mu ne ma lii ak magee la rek. Bon, xam dama ragal na nag xëy na dafay gën di jëm mag.
Loolu mën naa nekk.
Waaw, mu tax ñu muy kii bàyyi place bi pour yeneen imaam yi ñëw.
Loolu mën naa nekk.
Waaw, mais ñoom en général bon, Makka ak Madina moom ña fay jiite, c'est rare nga jël beneen ligne boo xam ne day wuuteeg bi état bi, parce que ñooñu ay fonctionnaire u état bi la ñu.
Ban message nga ameel jullit yi nga xam ne ñooy waaj di dem Makka ak dellu si?
Waaw.
Di aji di ñëw, di yëg yi di xew, ban message nga am bu jëm ci ñoom?
Non, li ma am di leen ko wax mooy Makka ak Madina, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Isaan.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk. La fay xew ñun ñëpp la naqari. Xam nga damay dégg sax léeg-léeg am ñu naan la xew xewewul biir Màkka, xewewul biir Madina, yeneen dëkk yu sori ya la xew. Riyad la xewee, ñii naan Jedda la xewee, di jéem a lay daal. Ma ne mais boobu ngeen leen gën a dugal.
Ca dëgg-dëgg.
Yéen a ngi gën a dugal ñooñu.
Comme le fait que ci mamlaka bi la xewee rek, ñoom fu ñuy rëccee amul.
Amul.
Munoo leen défendre. Wala ci benn charte ñu xëy bés wax ñu ne yéen jullitu àddina bi yépp, ñun ñoo leen waxoon ne réew mi charia lañ fi appliqué, léegi loolu dañ nañ ci. Boobaa def leen lu leen neex. Mais ba léegi dañ ne réew ma chariatul islamiya moom la ñuy àtte. Ana ban charia ci àddina réew muy appliqué charia nga dem jëli jigéen yi gën a rafle ci àddina bi, musiciens yi gën a kàccoor, gën a mën a def yaramu neen, gën a mën a def igra al jinsi fil aalam, nga dajale leen, financé si ay milliards yi milliards yi dollars, indi leen, futti leen ba ñu set. Loolu nga ne réew muy appliqué charia la, loolu xel mënu ko nangu.
Ci
Lay xew Arabie Saoudite leen benn lay daal lañ mën a am, mooy ñu xëy nañu jullit yi ñu nekkatuñ réewu charia, ñoog Dubaay ñoo yem. Boobaa ñu ne leen def leen lu leen neex.
Ndeysaan.
Mais gëmloo nit ñi ne réew mi charia lañ fay appliqué. Mais ya Cheikh, mais ñun Sénégal gii nii appliqué wuñ charia, mais lay xew Màkka tey xewul Sénégal.
Ndeysaan.
Déedéet, lii xew Màkka tey ci fujuur ak mujuun ak oriyu xewul fii, parce que alal ji ñu ci investir. Te ce qui est bizarre, oustaz, xam nga yal nañu Yàlla dimbali, mais ñoom ni ñu programme bi ñu yor dafa salte, dafa tilim. Damay wax ne wallahi keroog bi ma xamee ne lii ñuy tuddee hayatu tarfih, ki ñu jël jox ko mu jiite ko surtout Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab la. Waaw, Turki ala Cheikh, xam nga ñi bokk ci famille Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab ñoom la ñuy wax ala Cheikh.
Ala Cheikh.
Kooku la ñu jël tey moo jiite programme bii nii.
Allahu akbar.
Moom mooy recruter musiciens yeeg Amérique ak fu ne ci àddina bi indi leen. Alal ji mu ci jiñ ko ci jox, kenn xamul nu mu toll.
Waaw, kenn xam nu mu toll, kenn xam nu mu toll.
Léegi loolu rumus yi ñu amoon ñoom, parce que tey xam nga réew mu ne daa am nit ñoo fonk. Tey boo demee Iran na fa imam Khomeini mel, boo demee Arabie Saoudite noonu la fa Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab mel. Dégg nga, boo demee Turquie tey ni fa Jalaluddin Rumi mel, noonu la Abdul Wahab mel Arabie Saoudite. Nga ñëw fii tey Sénégal ñi fi ñoom Serigne Touba mel, noonu lañ jàppee Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab ci misaal. Léegi tey naka tey bu ñu doon def kàccoor gu mel noonu Sénégal, ñu ne léegi dañuy jël sëtub Sëñ Touba mu jiite ko.
Cey.
Xam nga loolu mënul dugg ci bopp Sénégal.
Déedéet, déedéet.
Noonu la mel nag Arabie Saoudite.
Métti na.
Beneen métti te ngi noonu. Waaw, beneen métti te, c'est-à-dire maanaam niñ ko ràbbee, bu la Yàlla dimbaloo rek sa xol bi dina dagg ndax naqar.
Beneen métti teg noonu. Ndeysaan.
Wallahi alazim.
Yal na nu Yàlla yërëm.
Donc oustaz, damay wax ne li ma dégg ne moom la ñu fa def ci ay milliards, seen pomu métti mi ñu nekkee, maa ngi ciy dégg chiffre boo xam ne dama naan li Yàlla bu mu doon dëgg, 60 et quelques milliards dollars.
Dollar.
Waaw, loo xam ne ci pom yi la jëm. Ma ne waaw, léegi 60 et quelques milliards dollars bu ñu ko indi woon ci réewu jullit yi nii, di nga fi gisati jullit bu ñàkk?
Mukk.
Lépp ci po lañ ko jëmale. Loolu c'est grave.
Cey.
Foo natt yëf yi ci ñaaw weesu na ko. Moo tax jullit yi, man dama jàpp ne Arabie Saoudite bu ñu leen seetaan.
Bu leen julli seetaan.
Déedéet. Bu fekkee réew ma ñañ jàppoon ne dañoo am influence ci population bi, ñooñu leen jàpp sànni ci kaso yi. Ñeneen ñi nga xam ne tey ñii noppi nañu, am ñoo xam ne ndeysaan ñoom noppi nañu, ñeneen ñi théoriser nañ yenn seen théorie yooyu. Lu buur bi def, buur kenn du ko critiquer ci kaw, mooy genre fatwa yooyu noonu. Léegi jullit yi ñoom waruñu toog seetaan, nañuy waxtaanee la fay xew, di si conscientiser jullit ñi, di leen wan ne lii neexuñu.
Ndeysaan.
Waaw, lii neexuñu. Bu ko laajee ñun suñu réew yi nga xam ne manifestation kenn terewu ko fi, am na yoo xam ne buñ ko naree def jullit yëpp nañ wàcc ci mbedd yi, mu nekk risaala boo xam ne dañ leen koy envoyé.
Manifeste ñoom it.
Mais bu ñu toogee di seetaan kese kese ci Penseurs yu bari dañuy wax ne kii dafa am programme. Programme bi mooy ni Dubaï mel, noonu la Arabie Saoudite di mel. Fa lañ jëm, loolu programme bi loolu la.
2030.
Waaw, ci lañ.
Gis naa ci seen miir yi day ñu daanaka miir boo romb tatwiiru Makka wala tatwiir Almadina wala tatwiir nangam, ba noppi bi ne fa nag Makka 2030.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi nag fi ñu jëm, xam nga bu fekkoon ne, c'est-à-dire damay wax ne ñun réewu jullit yi, ku nekk li la Yàlla may, na nga ko xam te fonk ko. Waaw, complexe baaxul.
Wax nga lu am solo.
Oustaz, bu fekkoon ne dañuy maanaam développer am réew, ban rapport la am ngay indi ay jigéen di leen futti?
Te dëgg-dëgg.
Développer ay réew kat, man li ma ci xam mooy tabax fa ay tabax yu baax mu dëppook jamono, indi ay pont yu dëppook jamono, li jamono laaj ci technologie am ci réewu tubaab yi nga indi ko fa. Loolu ban rapport la am ci dajale ay musiciens yuy futteeku def yaramu neen di leen indi ci réew mi?
Moo jaaxal ñëpp.
Loolu kañ, loolu du loolu moom leneen la.
Moo jaaxal ñëpp.
Ci àddina boo xam ne réew yëpp a ngi fonk seen culture. Lay xew Arabie Saoudite, kenn ñemewu koo def Chine, kenn ñemewu koo def Japon. Afrique du Sud gi kenn ñemewu ko faa def, parce que ku nekk am nga sa culture bopp, am nga sa aada, am nga sa col, am nga say wëyi aada. Réew yëpp ku nekk yaa ngi garder sa bopp. Dégg nga, réew yi li ñuy jëflante tey mooy réew mi li mu am ci xam-xam naa ko jël. Waaye ku ne xam ne ne fecc ma lay am, loolu dëkkul, du culture arabe.
Déedéet.
Loolu culture occident la, complexe la.
Ci.
Yaa ngi fàttaliku 1979 bi guerre bi di déclencher Afghanistan. Seen ministre boobu nga xam ne moo jël burqa daal di koy taal ci benn place publique ne intaha ahdu zalaami ila al abad. Jamono.
Mooy li jigéen ñi di sol ci seen kaw ba bët yi daanaka mooy feeñ.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que Afghanistan ñoom loolu mooy seen col. Fatwa boobu la ñu adopté, jigéen day def niqaab. Ñoom rë yu fiq boobu noonu mooy ba ëpp doole foofu, loolu lañ xam. Léegi nag comme ñoom Union soviétique da leen influencé woon, ñoom autorités yi ñu bëgg a def réew mi comme ni Union soviétique mel. Wan leen ne intaha ahdu zalaami ila al abad, mooy muuraay gii ñu yor jamono lëndëm la, weesu nañ ko. Xam nga boo xoolee at yi la weesu bi Cheikhul Ghazali di wax ne amuleen droit di tere jigéen ñi ñuy dawal oto, loolu du diine.
Di ko wax waa ma.
Waa Arabie Saoudite, Cheikh Youssouf al Qaradawi ne leen jigéen day dawal oto, bàyyi leen seen fatwa yu métti yi, lii aada la, du diine. Ñaata boroom xam-xami Arabie Saoudite ñoo leen songoon?
Waay.
Parce que boobu Waaw, mais tey xam nga taral baaxul.
Wax lu mel ni xeme.
Gis nga taral bu ëppee, nit ki buy tekkeeku rek lépp lay bàyyee noonu.
Ah, wax nga lu am solo.
Waaw, parce que tere jigéen mu dawal oto, loolu fan nga ko mën a teree ci àddina?
Ak daxtu la nihaa yi.
Waaw.
Yu addi
ilal infijaar. Léegi nag comme ñoom daxtu boobu noonu, dégg nga, dëkk ba ñu tëj leen, léegi ñu xëy bés rek ubbi bunt bi. Moo tax lu ne di nga ko gis Arabie Saoudite.
Wax nga dëgg de, loolu de lu ci am solo la.
Lu ne di nga ko gis Arabie Saoudite. Waaye tey la fay xew, wax dëgg Yàlla, man amul benn rapport ak tatawur. Waaw, man damay gis ci réewu tubaab yi am na ay gox yoo xam ne ba léegi ñu ngi téye seen aada.
Waaw.
Waaw, ba léegi seen aada nanguwuñ koo bàyyi.
Bi ñu demee Danemark ci fan yii,
Waaw.
dañu dem ci benn barab boo xam ne bi dañu ne fii la buur bi dëkk.
Waaw.
Kenn sañu te teg tànkam fii.
Waaw.
Kenn sañu te dawal otoom fii.
Waaw.
Taqdiisan lil malika.
Waaw.
Yàlla xam na ko.
Waaw, léegi Waaw, suñu mbokk yooyu noonu, nañu leen nañu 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 nañuy wax ci ñoom, imaam yi di ci xutba di ko naqarlu.
Li nga wax noonu lu am solo la.
Toog naan lay xew xewewul Makka, xewewul Madina. Loolu du wax.
Déedéet.
Lay xew ca mamlaka ba lay xewee, te mamlaka bi dañ ne charia la ñuy appliquer. Looloy dëgg, looloy dëgg, parce que jullit foo gis munkar da nga ko war a dindi, da nga ko war a sa kemtalaay kàttan.
Te it buñ seetaanee fee mën na faa jóge ñëw ba gën a jege sax de.
Waaw, mais nag xam nga man Xam nga oustaz, man dafa am côté boo xam dama ciy sant Yàlla.
Waaye ñàkk gàcce gi du ci dara.
Gis nga diine ji, Yàlla tënk ko ci aw xeet.
Tënku ko ci aw xeet.
Déedéet.
Mukk.
Xeet wu sàggan rek, weneen xeet jël ko. Te yaa ngi fàttaliku bi boroom xam-xamu Azhar yi ñëwee Sénégal ci jamono jiñ daanee muur si bees, Abdel Fattah Sisi def coup d'état bi, ñu dalal leen fii ci institut islamique. Ñu ñëw, mufti waa Azhar ya, boroom xam-xam yi di wax seen wax yu bëri yooyu noonu. Bi ñu waxee ba pare, imaam daam daf na leen: tey li ngeen waroon wax muy la xew Égypte, mooy inqilaab ba fa xew. Ñun loolu lañ doon xaar ngeen wax ñu mooy lan, lu ko waral, dégg nga? Mais tey li ngeen ñuy wax nii, ñun amuñu problème yii. Ñun yii la xew Égypte, hunaka inqilaab.
Wax la ñu ci.
Waaw, mais loolu xam nga damay wax toujours ne ñun dañu am ay atu yoo xam ne faw ñu koy exploiter. Ñun li ñu am ci droit de l'homme, li ñu am ci démocratie, li ñu am ci liberté, ñoom amuñu ko. Ñun am gi ñu ko am nag, dañ ko war di ko exploiter, di ko jëriñoo ba keroog ñu leen ci influencer. Boroom xam-xami naar yi, am na masala yoo xam ne dañ leen cee war a déglu de, waaye ñoom it am na yoo xam ne ñoom dañu cee war a déglu.
Kay.
Waaw.
Kon ñun waruñoo jàpp rek ne ñoom daal ñoo yor yëf yi.
Déet, boo leen Démocratie fan lañ leen ciy déglu?
Comme ni nga ko waxee sax.
Ci xurriya fan lañ leen ciy déglu? Damaa mus a dem ci benn dëkkub naar ñi boobu ci jamono Abdoulaye Wade la. Ñuy waxtaan, ma leen di la may laaj ñi ma nekkal, ñi ma invité woon, ñuy waxtaan ba ma tudd seen buur bi. Mu ne ma: déet, bul kooku, bul ko tudd. Ma ne ko: mais li ma wax garaawul. Mu ne ma: yii, loolu de, loolu kenn du ko wax fii.
Tudd turu buur bi.
Waaw, ma ne ko: ah, ñun de suñ dëkk coow la ma fa bàyyi mooy président bi franc-maçon la ak du franc-maçon. Nit ñaa ngi koy wax ci télé yi, mooy ba Ablaye Wade waxee ne franc-maçon laa woon. Waaye dama cee génn. Mu ne ma: loolu ngeen def? Ma ne ko ñun looloo xew suñ dëkk de. Ñu ne ko, ma ne ko ñun dañuy critiquer ñi ñu jiite publiquement.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Mu ne ma: antum fii ni'ma.
Waaw.
Antum fii ni'matin fahfazuha.
Ndeysaan.
Waaw, donc tey ñun li ñu sañ a wax, yi ñu sañ a aborder, ñoom meluñu noonu. Donc am na yoo xam ne mënuñu leen ci déglu. Bu ñu leen ci dégloo rek dañuy tardé.
Waaw, xam nga am na jamono yoo xam ne daanañ fi ñëw léeg-léeg ay borom xam-xam di def ay dawra charia ak yooyu.
Waaw.
Ñu nekk fii nag, fii IPIS nekkoon.
Waaw.
Moustapha Niang.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande.
Amiin.
Xam nga daa jàkkaaroo université bi.
Waaw.
Ñu seen booy yi taal ay pneu.
Waaw.
Di sànni xeer. Naar bi dañu ma hada.
Waaw.
Ma hada cheikh. Ñu ne ko hada idrab. Mu ne eh, daal toog ci kaw table ji. Moom daf doon lox ci kaw table ji mu toog.
Waaw.
Mooy ndekete ñi am nañ fit bu toll nii. Te kenn mësu koo gis.
Waaw.
Am na solo, oustaz.
Waaw, macha Allah.
Mbokk mi xool seen montre, 23 heures jot na ba teg.